Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci waa APR yi wala ci gouvernement président Macky Sall bi. Xam ngeen ne toog na fi ay at yu yàgg yoo xamante ni dafa éliminé woon li nga xam ne moo di poste premier ministre. Ba fan yi wala lu toll ci ay weer, ay 6 mois wala du ko ëpp, ci la jëlaat nomewaat ki nga xam ne moo di Ahmadou Ba ministre, premier ministre. Bi mu koy nommé tamit, dafa wax ne daf koy nommé ngir mu ñu gaaw accéléré pour ñu fexe ba wàññi prix bi, fexe ba ndaw ñi am xëy, fexe ba mu doon daal loo xamante ni ñëpp dañuy gis seen bopp ci li nga xam ne moo di état bi, ci wàllu économie, ci wàllu daal di samp état. Booba ba léegi nag daanaka 6 mois, waaye daanaka li nu gis ñun wala li nu seetlu, dafa mel ni lu nu daan jënde benn, léegi 10 lañ koy jënde. Lu nu daan jënde juróom, léegi dafa mel ni 20 wala 10 10 lañ koy jënde. Loolu nag dafa mel ni kon li ñu doon wax xëyam ndaw ñi moom, loolu moom nit ñi ñoo ko firil seen bopp. Xale yi di génn di nekk ci mbedd mi, gis ngeen barki démb li fi xew. Leer na leen ñi fi génnoon, ñi ëpp ñu amutam xëy la ñoo génn, xamuñu fan lañ jëm, danoo ruur seen bopp rek, mel ni ku koy dugal ci mpax ak lu leen ci mën a fekk. Koo xam ne ci géej gi nga nuuroon sa bopp, dugal sa bopp nuur fa di dem, boo demee ba ci jéeri ji moom leer na ne da ngay ngelaw mënu laa téye, c'est que am ndox moo la mënta téye, est-ce que maa ndox. Te ku ci nekk xam na ne ay soxla ak i itte ak i jafe-jafe moo man nit, moo man nit. Loola nag pour ne woon dañuy régler problème bi, ndax sénégalais yi ndax gis nañ ne loolu problème boobu réglé wu na. Bu ñu demee ba premier ministre bi, tabaski bi di jot, nit ñëpp di jaaxle fan la ñuy jëlee xar, nan la mu dugg ci dara, génn naa daral bi, dugg naa ci, gis naa fi xari 70 000, gis naa fi xari 60 000. Te leer na wóor Yàlla ne ku ŋàbb 70 000 wala nga ŋàbb 60 000, xam nga ne yow doo tabaski ren. Loolu moom bu yeboo nga xam, ku ŋàbb 60 000 wala 70 000, xam nga ne doo tabaski ren, ndax xar muy jar loolu mu mën a tabaski amul. Jaaykat yi ci seen bopp ñoo génn wane ne loolu amul. Moo tax président Macky Sall, ñi koy communiquer ak ñi koy liggéeyal, daanaka liñ ko yàqal defaruluñ ko lu toll noonu, liñ ko yàqal defaruluñ ko toll noonu. Te bi mu leen di jox ay poste ak yooyu, bëgg ñu jàppale ko ak Sénégal jëm kanam. Mais lii xam nga ne président xanaa ñàkk communication koy moom kay liñ ko doon laaj ak li nit ñi doon xaar mooy xar yi dina doy. Loolu moo gën a nekk problème mu nit ñi. Dëgg la, xar yi noonu koy jënde ak seeraay bi, loolu lépp problème la, waaye li gën a nekk problème nan gis xar yi. Mënoon naa génn rek ci communication bu simple boo xam sénégalais yi dañ xam li mu bëgg a xar yi ni ma jàppe woon ne den seere seeru nu ren, ndax gis naa ne xar yi mel na ni seeru nu ren daal. Te it jàpp naa ne xar yi li sénégalais yi soxla dinañ ko am. Mais xar yi, gis naa fi xaru 60 000, gis naa fi xaru 70 000. Moom leer na ko ne xaram 70 000 du ko jënd, du jënd xaram 60 000. Même xar yi muy maye ak yi muy jënd, xar yooyu mel na xar mu ciy jar 60 000 du ko ci jënd maye ko, du jënd xaram 70 000. Ministre commerce bi daanaka booba ba léegi mi ngi wër di def fu nekk, def na ko tourné ci réew mi, wax nangam dana yokk, soble si dana wàññeeku nangam. Ndax soble si wàññeeku na? Suukar moo gën a seer fi mu toll, ci yi gën a seer ci la bokk. Diwlin na ko toppal noonu, diwlin. Mamadou Diagne Fada mii fi mu toll, dafa nga ne liñ ko dénk nii ci wàll wi booba ba léegi, diw mooy li gën a seer li nit ñi togge, mooy li gën a seer jigéen ñi. Problème bi nu gën a am sax mooy problème mu diwlin. Te Mamadou Diagne Fada mii moo ko yor. Lan la ko apporter? Lan la apporter kii? Mënoo leen a gis événement yi, mënoo leen a dégg. Daanaka daw nit ñi ak kenn du leen gis, te askan we taxoon ñu leen di fal. Loola jàpp naa ne kii. Beneen bi ci desaat mooy tey ñu ñëwaat fii nag, li nga xam ne moo di député yi. Député yi Touba yi sax man ñoom ñoo ma gën a tax may wax, ndax député yi Touba yi nga xam ne waa Touba ñoo leen faloon ci ngelaw, ci naaj wu tàng, ci guddi, ci bëccëg. Ku nekk xam na ne biñ leen di fal fii, biñ leen di kiyel fii, bi fi Ousmane Sonko di def, da doon taw taw boo xamante ni mais taw bu faalewuñ ko.
Faale wunu naaj wi, faale wunu dara. Bi mu fi njëkk a dugg, naaj wu tàng jër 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 la. Bi mu fi ñëwee ci guddi ga wàññeeku jaar Mbàkket, booba day taw ba kenn amut foo jaar. Waaye ànd ak loola lépp, waa Touba yi dañoo mobilisé wu génn dem wooteel ñi nga xam ne ñoo di député yi nga xam ne ñoo fi gañe. Député yi fi gañe nag, te booba moo Ablaye Wade ñoo ko kiyéen. Député yi fi gañe nag, Touba fi mu toll, problème bi mu am bi gën a rëy mooy problème ndox. Fi mu toll, boo fi dem ci quartier, lu toll ci 70 koñ wala lu ko ëpp manqué na ndox. Lu toll ci 70 quartier wala lu ko ëpp manqué na ndox. Gisoo fi benn député depuis booba suukaru koor sax, gisoo ko benn député boo xam ne danga naa mooy séddale suukaru koor fii wala moo koy def. Loola nag day mel ni delloo ñàkk a delloo naar bi xoromal. Fan yi jaaxle gi nit ñi am Touba cim ndox, depuis daanaka mën nga ne boobu mu faloo ba léegi, ndox mi dafa manqué, manqué, manqué ba nga am na ci ñoo xamante ni kenn xamatul, amatuñu weccet wun denc seen kii, lépp jënd nañ koy bidon, ndox la ñuy jënd. Saa bu nu xëyee ñu ngi wuti ndox, bu nu xëyee ñoom jàpp nañ ne problème mu àdduna bépp, boo ko laajoon waa Touba yi ne leen lan mooy problème mu àdduna, dañ lay wax ndox, ndax amuñu ndox. Te loolu day yenu maana dëgg la, ndax ndox moom mooy dund daanaka nit ki, boo ko génnee ci dundam dara du ci des. Booba ba léegi kenn gisu fi député Touba yi nga gis foo xam ne ma ngay dem wala ma ngay jàppale nit ñi ci ndox, amul. Ñi fi nekkal Macky Sall ñoom moom daanaka ñooñu jëru na wax, kenn du leen gis fenn, kenn du leen dégg, gisoo leen, déggoo leen. Loola nag bu leen jàpp ne waa Touba yi dañoo xamul wala dañoo ràññewul. Lii ay xam-xam la yoo xamante ni yu nu jaar la jaarate ko. Ngeen di ñëw ci ñoom saa bu ngeen soxlaa, te xam ngeen ne waxtu soxla ñëw na. Waxtu wi ñu toll, bu dul woon soxla sax war ngeen leen a seeti, ndax ay néew ju doolee ci am ak ay yooyu ñàkk ñoo ci am. Kon li ngeen am ak si néew ngeen bokk. Te démb sëñ Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly moo def publiquement wax na li député yi di jëlee ci ensemble, lu mu néew néew weer wu dekk danañ fa jëlee lu mat 300 000, déggal, lu mu néew nañ fa jëlee 3 millions. Loolu moo ko waxal boppam, kenn wax loowu ko, kenn kiiw. Nee na député yépp a ngi nii kontaan. Ñi leen yóbbu assemblée te ñoom kontaan, ñu ngi ci àll bi di jooy, ñii ngi tal ay xar, ñii ngi tal ay soble, ñii amuñu ndox. Rawatina Touba gi nga xam ne ñoo leen fi faloon. Ñooñu dafa mel ne da ngeen leen a fàtte. Yéen daal seen bopp, seeni soxna, seeni bon, ñooñu dong ngeen toll. Gisuma fi benn benn député boo xamante ni am na lu mu fi séddale. Ku fi doon def social nit ñi yëg ko, waaye benn député boo ci mën a jot, koo ci jot wala nga wax ak moom ne ko diw nangam, wala nga koy jooytul fenn, bu la waxee da nga naan lii daanaka sotti na, te booba nga koy mujj a gis. Te yow mi koy wax sax da ngay tàyyi, doo tàyyi, doo tàyyi, da nga leen ko wax maintes fois, di leen ko wax, di leen ko wax, di leen ko wax, waaye da ngay mel ni ñoom danoo jàpp ne rek duñ folle. Te li des nag ci assemblée, li des ci député gi, li des ci ministère yi sax bareetul. Xam ngeen ne 6 mois passé wu, rawatina li des ci député yi. Te nit ñi ngeen soxla woon ak ñi ngeen doon kii ñi ngi fi, ñin leen doon communiquer ba nit ñi génn di leen woteel, ñooñu ñi ngi fii tamit. Kon loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax, na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Fii mennam Touba ca kanam nga fi gis mu liggéey fi liggéey boo xamante ni kenn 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 xamul muccaay bi ak jégg daye bi. Touba ca kanam moo wax dëgg Yàlla, li mu fi joxe ci xaalis, li mu fi joxe ci yére, li mu fi jàppale ci ay nit, kenn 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 mënu koo lim, kenn kenn. Maire bi wax dëgg Yàlla, bu fekkee rek dëgg laay wax, daanaa wax ne defut lii, daanaa wax ne su ma gisee mu def nangam danaa ko. Ren ji gis naa mu génne 23 millions séddale ko ñi nekk ci Touba, 700 nangam nit jot nañ fi seeni wax, seeni wàll. Loola kenn du ko naw lool, waaye kenn du ko xeebi tamit, ndax nit lu mu génne ngir jox ko ci société bi, lu mu néew ne yow boo ko xeebee yow ci sa bopp yow mii, ndax fi sa jamono toll, ndax fi sa àdduna toll, am na ñoo xam xeebunu ko, am na ñoo xamante ni lu jënd ab songel wala kii bi amuñu ko. Kon nag ñooñu ku leen defal mel leen askan wi nga defal. Man moom lu ma gis ci luñ war a wax loo xam ne lu baax la. Moo tax démb dégg naa xale yi xuloo ci Antoine Diome, naa Antoine Diome daf maa wax ma kii ko di wax ne xaw ma xale yi Touba yi di ko kii, waaye man loolu man bu ma gisee lu baax lu ma war a wax Antoine, man bu ma kenn jox dara mën naa ko waxal li mu def, li ma xam. Xam naa ne bu fekkee ne dégg ngeen li mu wax, dongo yooyu nga xam ne dañoo amoon problème am jàngoro mu jël leen sart, loolu wax dëgg Yàlla moo ko def te lu baax la, te kun ko defaloon ci sa njaboot nga kii ko, rawatina bu ko defaree alxuraan, loolu moom dañoo war a am firi ak fiirteeg taxaw waxal ko ko ba àdduna bépp dégg ko. Loolu moom dañoo war a ak yeneen yoo xamante ni Touba ca kanam gi lu nekk la ciy def, jumaa ji ci Touba lu nekk la fiy def. Kon loolu moom jàpp naa ne du problème. Waaye nag bu nu waxee lii tamit wax la ca des, kër Ousmane Sonko gee neenu ko def, kan moo ko def? Kër Ousmane Sonko geenu barricade, kan moo ko def? Kooku jàpp naa ne boo doon laaj Antoine Diome, bu ko neexoon tey tey barrière yi du fa doon. Kon man jërut waxal lii, naa ya koy waxal lii di ko waxal nit nag loolu moo am. Li nga def ci lu mel nii Ñu mën koo wax ak leneen li nga def. Kon jox ma jox na mooma jox ma ma waxal ko lu baax ak lu kii, ndax nit ki boo ko waxalee lu baax, boo gisee leneen doo ko wax. Beneen bi ci desaat, yéen ñii di député yi, Ousmane Sonko mi waru leen a gën a gore. Député la nekkoon. Bi mu doonee député, ñetti xaaj la xaaj kiyam ne benn bi dama ko yóbbu Kaolack, fa nga xam ne ay kii ñoo fa nekk, ay xale yu ndaw yu fa nekk, ma jël ko fa def ko fa sax. Beneen xaaj bi ci des ay maire jigéen yoo xam yu màggat lan, yoo xamante ni ña nga Casamance, ñooñu lay jël di ko jox, di leen ko jox, ñu cay yaxantu luñ ca am yóbbu. Beneen bi ci des ma dundale ko sama njaboot. Xanaa ki wàcc na. Te ku falu fii député yi daanaka ci Yewwi Askan Wi, mën ngaa waat ci kaamil ne Ousmane Sonko tax nga falu. Kon moom mi tax ngeen falu nag, ba mu faloo de moom nii la def. Casamance gee mu nekk Casamance, maire ba nu ko def dafa jël soldam maywaat ko, lu nekk ma ngi koy def. Kon nag lii jàpp naa ne ay kii la. Beneen bi ci desaat, kii ñuy wax xawma Fatou Diané te nekk ministre femme, moom dafa mel ni dégg naa Touba ñu ngi fi yóbbu xaalis di ko jox ay politiciens, di ko jox ña. Jàpp naa ne moom social lan ko jox ak dimbali jigéen ñi. Ñenn jigéen nag ñu gën a aajowoo dimbali fii, 27 femmes yi nga fi nga xam ne dégg ngeen li leen fi dal, ñu àgg ci seeni kaw, ñuy gone yi ndaw, seeni yaay jaaxle, seeni baay jaaxle, seeni mbokk jaaxle. Ñooñu jàpp naa ne demoon fa defal leen ak jox leen, loolu mooy kii. Dafa mel ni liggéey, xaw ma moom li muy liggéey xam na ko wala xamu ko, wala fi mu jëm, yoon wi mu jëm xam na ko wala dafa réer. Nit nag su wàccee yoon wa, da nga koy wax ne ko ñëwaatal. Man jàpp naa dafa wàcc yoon wi lu sore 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 sore. Kon nag Fatou Diané war nañ ko waar mu dellusiwaat dem ca ñee ak ñeneen ñu mel noonu, mu dem ca buy joxe xaalis, ñooñu ñoo ko gën a yeeyoo, ñooñu la ko ñoo ko gën a ñoo seen àq la sax, seen àq la ci réew mi, seen wàll la. Ñii daal dafa mel ni daanaka li ñuy def xamuñu ko, dañuy làmbatu. Kuy làmbatu nag, maanaam élection yaa ngi ñëw, bu fekkee da ngeen di làmbatu, ah, Touba moom di ngeen xam da ngeen di làmbatu wala làmbatu leen. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.